Samay waay lañu, mais bu dëgg jotee Dañ koy teg ci table.
Dafa mu leer de Batika.
Bëri yëpp samay waay lañu. Ah, bëri yëpp samay waay, mais bu dëgg jotee, man mbër bu ma bëree arène, bëri naa ak moom mbapat. Non, dëgg. Tey boo xoolee tey làmb, man dama koy bëgg. Tey ku xool ci Mor Kankang, tey nga xool ci Prince, xam ne man damay kontaan ci ñaari mbër yëpp, dañoo indi entraînement.
Waaw.
Barke Rousseau, damay indi xam ne Prince 2 mètres nangam. Ah, Mor Kankang tey du combat boo xamante ne vraiment daal ku yeex doo, maanaam du ku yeex, ndax Mansour nit ku baax la. Parcelles Assainies lam fay def ay Ñan ne ci waaw, ñan ne ca Maire Parcelles defuñu ko, barke alxuraan.
Kenn moom. Maire bi lañ ko war a jox, maire Parcelles. Maire ba fa nekk.
Te bu jëlee ñaari xale yooyu, te bu ñëwee ñaari xale yooyu boole leen ci boppam, jël ay njool sax toftal ci yenn combat yoo xam ne combat waaw, fils de Mbaye Guèye, fils de BM, xam nga ñooñu tey combat boobu.
Fils de Mbaye Guèye, fils de Te li mu def noonu dafa am solo, dafa jël fils de BM.
Fils de BM.
Bawol Bawol la.
Bawol Bawol la.
Moom Mor Kankang samedi ak dimanche la.
Samedi ak dimanche, dëgg.
Fils de Mbaye Guèye.
Dëgg.
Doomu Pikine la, moom Prince samedi ak dimanche la.
Mi ngi tere xoolal mu tax mu jël combat def ko, xam nga kii xale la, ah, jàpp Parcelles dañ ko war a jàppale vraiment.
Loolu noonu
Bu jëlee Thiès doogal leen ci làmb ji am.
Ak Mor Dégagé.
Moo tax mu ñuy pire mu indiwaat Tapha Tine ak Francky Ndiago or bi. Barke Sëñ Tuubaa, ku mu fekk ci ligne droite da lay fël, musul tox, musul naan, barke alxuraan kër di xale boo xam ne entraînement mooy premier tour, barke Sëñ Tuubaa.
Mais combat Mor Kankang laa bëgg nga analyse, maanaam wàllum xeex bi ak
Waaw, Mor Kankang tey su ma koy tey su ma tey Prince tey duñ ko conseillé, mais bu may doon Mor Kankang tey dinaa ko ni tey maanaam Mor Kankang moo war a am calcul ci làmb ji ak nu muy demee, ndax Prince 2 mètres nangam la, dafa gudd, ndax bu dawee da koy gis, te bu yooree loxo mën na jàpp ngembam, te Mor Kankang du jàpp ngemb. Waaw, Mor Kankang nag buñ koy bu ma ko doon indi, dama ko naan da ngay fermer sa garde. Waaw, def ko combat, maanaam combat de dugg ci biir gardam, li wa normal ci dugg ci biir garde, daw jàpp ko.
Moom Mor Kankang.
Waaw, Mor Kankang, mais bu combat bu nekkee combat maanaam distance rek, day met ci Mor Kankang, ndax combat boobu Mor Kankang moo war a calculer, moo war a calculer.
Waaw, dafa njool.
mi ngi noonu, moo war a calculer ndax Waaw, dafa njool te riñaan bi, te Mor Kankang nag fa calculer riñaan bi. Waaw, ndax kee mën na koo riñaan daw, moom dafa njool, day gur, mën na day base nu mu defoon Mor Anta, ndax ki Prince Mor Kankang la ñu war a def calcul bu mag, ay expérience ñoo ko war a indi, moo bu bëree ko calcul ni ko comme moom moo war a bëri calcul ci làmb ji.
Mais moom yàgg naa bëre ku njool, moom Mor Kankang dab daan dafa njool.
Ah.
Boo yëmbal dafa njool.
Non, ba tey boo njool yooyu bokkuñu, kii yee leen sut, ñu bëri yu njool yooyu bokk, kii yee sut ci mbër ma sa takk sa ngeen bu maasal ak ab yu gisatuma kenn ku fi sut, ay ñoom ceeg ñi fi nekkoon ñëpp ci Mor ki Prince moo leen sut.
Mais Diop doo tamit njool mi dafa boo gis mu dugg ci garde Diop dégg dóor ko.
Booy Diop, non, booy Diop du njool, booy Diop, booy Non, booy Diop njool, booy surtout ma booy Diop ne Prince moo njool.
Non, Diop doo njool.
Yow Xaadim Anta, xanaa xamoo ko njool, Diop doo njool. Prince moo njool.
Diop doo ndaama la.
Ndaama bi non ba sañu taay yi la rek, mais moo and xaa Prince dafa njool.
Waaw, dafa njool.
Waaw, tey Mor Kankang tey bu dee ñu koy indi tey, dañu war a indi expérience, ñëw taxaw marqué le jeu, defal nii laa bëgg, bu ak sifflé daw jàppante moom ngir dóorante, xam ne taf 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 bu ko fa téye téye ngem ñenge. Mais fekkee combat de distance rek, ko bàyyee Prince diriger combat bi rek, dina am ci loo xam du ko naqar, lu ko naqar ci làmb ji. Prince nag
Mais Mor Kankang foog mu gaaw lépp lu ñu def ci diggante moom Prince, foog mu am.
Waaw, mi ngi noonu.
Vitesse bu gaaw.
Léewtoo ak daw jàpp, xam nga mi ngi noonu am na, mais boo fa taxee di xeex dóoral ma dóor, bugg comme bugguma combat.
Dóor mu daan mën na ci am.
Waaw, bugguma combat.
Taxawee xeex
waaw, ndax tey ndax Prince mën Prince pour nga dóor ko ba jot ci kawam bopp bi day xaw a jafe quoi, ndax dafa njool. Ndax tubaab nee na nit bu wéree nga yow nga wér nga wér, ku la sut moo la ëpp doole, kooku tubaab moo ko bind, xanaa nga bañ a entraîné.
Mais Modou Anta ndaama la, dugg na ci garde Prince dóor ko.
Que Modou Anta.
Waaw, Modou Anta bu Thiès dugg na ci garde Prince dóor ko ay coup.
Waaw.
Te ndaama la.
Non, dëgg, waaw, loolu xam nga loolu moo calcul la, calcul la, mais munoo boo moo tax ma ne calcul dëgg lay bëre, calcul dëgg boo déggee koy bëre kay noonu ngay calcul, daw dóor génnaat, te boobu wóorul ba mu dawaatee duggaat loo ci gis da koo riñaan.
Mais combat mën na am kaaw.
Ah.
Kaaw mën na ko am, dóor mu daanu.
Waaw, combat bi tey mën naa am lu ne combat yi, combat moom bu taxaw tey luñ la ni mën naa am rek, tey combat bi taxaw neel mën naa am.
Kan mooy favori 100 %? Est-ce que am na favori 100 % wala 50?
Waaw.
50 sur 30 ak yooyu noonu, ban kan nga koy joxe?
Waaw, tey boo dee xool ñoom ñaar combat, boo dee xool ñoom ñaar ñëpp tey am nañu entraînement, am nañu doole. Favori booy xool doo ci mën a amul tey ñoom ñaar ñëpp tey bu nooy kii mooy favori, mais maanaam Prince lañu war a moo ko Prince mooy loo xamante am na tuuti njoolaay bi ak relonge bi dafa bokk ci mbër quoi. Waaw, ndax mën nga ko doo jël si tànk mu suruxal la. Waaw, mi ngi noonu tey. Waaw, mën nga ñëw mu mbot la tey, mën nga mu dóor la loxoom daal daw buub la sànni, wala mu daw doom daw ak plaquage bi, te boobaa bu plaquage yow boo mbotee yow yaay jiitu, ndax da ngay gàtt cër. Mi ngi noonu, ndax yàlla da ko koo may, mi ngi noonu.
Mais Mor Kankang tamit mbër waadal lu cuune ci bëre, lépp lu muy def da koy togg ba mu ñor mu def ko. Moom moo
Li ma la wax rek tey mën na koo natt.
day wàcc Juróomi flexion.
Mën na natt Mor Kankang, mën na ko natt tey bu ma ko indiwoon combat rek, mën na koo natt raam nang téye gardam am bi dóor inde doo jël tànk bi am bu jël tànk jëm koo wërale wala mu jëm koo dëj, mu ngi noonu. Tey loolu mën na te dëj bi maanaam dëj bi day gaaw. Waaw, ndax ñëpp njool yi mën nga leen dëj ci boppam ñu suruxal la ci biir surux bi, moo tax combat de piège la. Mor Kankang ñu soog a am combat.
Ah.
Mor Kankang ñu soog a am combat.
Ba mu dalee bëre ba mi ngi soog a am combat. Principe mi ngi soog a am combat boo xam ne mbër mu daaju, am activité, am doole.
Gaaw.
Am puissance, gaaw. Moom it mi ngi ko soog a, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi soog a am combat.
Mais ci wàllum physique, boo leen gisee nii, kan moo ëpp physique ak kan moo ëpp doole? Ni nga gisee ñu sumee.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Dafa mën sutun de.
De, mais kii mën na physique, mais ñoom ñaar ñëpp am physique. Ñoom ñaar ñëpp mbëruñ dañu njaflaf. Ñoom ñaar ñëpp, ñoom Mor Kankang moom physique da koo judduwaale. Mor Kankang moom fii li muy tuus rek tey am na mbër yoon bu ñu ko tuusoon dañ naan ndax mën nañu leb bëre bi ba suba wala ginnaaw suba.
Leb bëre.
Non, dëgg la, barke Alxuraan, ndax lu muy dégage énergie. Non, dëgg la, Mor Kankang fecc bi rek coon fecc rek doole la.
Kon pour mën naa tuus ba si yàgg mu ne xaar.
Waaw, dëgg, am na mu ndax mais Mor Kankang lu muy dégagé dafa day bëri quoi.
Dafa bëri.
Waaw, énergie bi day bëri quoi. Te boobu combat boobu tey mën na neex quoi. Dëgg la, moom boo xoolee Waaw, loolu boo xoolee dafa physique quoi.
dafa saf làmb, dafa saf làmb.
Waaw. Principe du combat boo xamante ni maanaam ku teel a yeex billet yi la président jàmbaar billet yi tey boo dee xool ndax dafa koo wàññi billet yi. Te ku yeex stade bi ma yeex barki mën nga bañ a am billet. Man wax di combat boo xamante ni dina stade day fees del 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 del, ndax Mansour maanaam da koy def pour amateur yi, pour kontaan ak supporters yi. Am xam ne xale la boo xam ne bu ko defee tey billet yi, billet bu gën a yomb.
4000,
4000 la, ah, beneen bi beneen bi 10 000, fu la neex.
7000, 10 000.
Xam nga loolu tey.
Amul kenn.
Mi ngi noonu.
Combat bi dafa seer, combat bi ay millions lañ fay mbër yi.
Ay millions lañ leen fay.
Sponsor yi dana wër di ñëw di jàppale
Waaw, di jàppale promoteur. Vraiment promoteur yi ñu ngi góorgóorlu quoi.
Lamb sponsor moo ko yor quoi.
Ndax lamb sponsor moo ko yor. Billaay wala nañ ko ñëw jàppale xale bi, xale bu yaru la muy Mansour, bëgg waa Parcelles bi am de ñu tegaat mu indaat ñu beneen combat tey. Xam nga tey lii combat bu neex la, barke sëñ Tuubaa, dañu ñu nag moon làmb nañu lamb tey bu ko neexoon day séeréel bi, mais defu ko loolu. Da koo wàññi billet, def ko 4000 francs, am de def 7000 ak 10 000 francs. Xoolal loolu ba te ñoom Mor Kankang ñëpp dégg naa seen ba ñu seen combat yu ñu mujjee bëri yëpp billet 5000 la woon bu ci amateur.
Léegi ñëwaat ma ci làmb ji, maanaam Mor Kankang li nga gis nii mu sawar nii ci wàllum, maanaam ci wàllum mystique, gis nga xar fa xufay.
Waaw, dëgg la.
Gis nga débat bi.
Waaw, débat bi xam nga.
Est-ce que buñ jàppul kenn ci galaaj mën nañoo jàpp combat boo xamante ni dafay intense ba dafay neex?
Waaw, man nag Gis nga lan laay bañ a def minute bu ne ay combat gàllaaj, man loolu tey.
Ah, gàllaaj nag ci la bokk de, Batika.
Déedéet, déedéet, man tey am ko gàllaaj, man tey gàllaaj man fan lay xam ne mbër yi nga jaawale ginaar ak yàpp, mais mbër yu bëri bu ñu déggee dañ maa jàpp, dañ ma def ne wala kii indi dara. Gis nga làmb.
Ginaar ak yàpp.
Ba noo gis man tey Mbër am na âge boobu boo fa nekkee tey du fay ay mbër boo fay ay 300 millions, ay 400 millions.
Loolu la rek.
Waaw. Yow ay dama gis mbër moo xam ne sax yow 60 000 lañ la fay wala 100 ngeen lañ laa jàpp. Am na nit nag kenn bootewul so te boo xuloo da ngaan yow, te bu ñuy xeex dañ naan yow mu boo xamoon niñ ma boote yow mënuloo ma dara. Am de boo xamoon fu ma juddoo am, mais boo bëree ñu commencé ngeen déedéet dañ maa liggéey, dañ maa jàpp. Non, loolu jàpp nag nit jafe na de. Jàpp nit am na, mais day jafe, day moom fekk ñu génne ay millions jàpp la ci. Yow fayu ñu la millions, ñu jóge jàpp mbër mi ci gaalaj. Loolu moo Xaadim Anta, loolu day metti quoi. Waaw, di prince du combat boo xam ne daal ku la.
Du combat galaaj daal.
Non, du combat, non, du combat gàllaaj moom. Combat bi du ko ay combat espoir la, dañu war woon te ku ci daan kenn sañutu la bañ.
Am nga yaakaar bu ñu jàppante ci première jàppante bi làmb ji war a mën a jeex foofu?
Waaw, mën na war a jeex tax Mor Kankang tey man lu ma koy maytuloo daal, maanaam mbër xam nga bu waxee dañuy kenn, maanaam combat boo xamante daal ñoom ñaar ñëpp am nañu combat. Waaw, Mor Kankang am na combat, Prince am na combat. Combat boo xam gisuma combat bu ko dàq ci saison bi, barke Alxuraan, dañu boole ñaari xale yu jaf la.
Ñu jàmbaar daal.
Non, Prince bi Pikine ñëppay topp Prince, Mor Kankang Bawol kenn desul, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Koo laaj non di combat boo xam ne daal vraiment di remercier waat Mansour Ba, yàlla na ko Yàlla defal tawfeex daal, vraiment tooñul kenn. Am billet yi 4000 bi 7000 ak 10 000 francs, vraiment yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, ndax nii rek la mel, jàppale Parcelles, jël booy ñu bëri xaw la loolu. Tey am na ñoo xam bu ñu tëggoon ko de Mor Kankang boo xoolee ak Prince combat yi ñu jógee, ñoom seen billet bu gën a yomb amateur yi 5000 lañ koy jaayee. Am tey mu bàyyi lépp nga xam ne kii xëccoowul dara, maanaam bëgg làmb kawe, bëgg jàppale nit ñi daal. Xam nga promoteur bu mel ni daal dañ koy ñaan yàlla na ko Yàlla defal tawfeex daal. Vraiment tëgg na combat boo xam ne àdduna bi yëpp moom la ñuy coow, te ku yeex na doo gis jël bi, te ku yeex si boppam di nga bëgg a dugg ci stade bi tëla.
Midi kum fa fekkul kay moom.
Barke bu la neexee nga jàpp sa portable wala nga tourné luye ji fele wala dara, xam ne làmb ji moom.
Wala nga dem seen affiche.com rek.
Jeex na tàkk, barke Alxuraan. Vraiment daal président di ko ñaan wér ak gudd fan daal. Vraiment Mor Kankang moom it mbër la, Prince moom it Pikine ñëpp ngi taxaw fonk combat bi, seen mbokk indi la nga xam ne ñii ñaari xale yoo xamante ne vraiment daal am nañu entraînement, moo leen gisee ci seen vidéo yëpp daal, marqué Alxuraan ko fu mu ne kenn, waaw, ñëpp dañuy kontaan seen làmb ji, waaw.
Njaaxu ma koy indi.
Ah, jaaxuma koy, dëgg la, dëgg, barke Rasulullah.
Jërëjëf Batika.
Waaw, non, te xam nga tey révélation boo xamante ne tey Pikine tey am na problème seen làmb lu mu metti metti, su yeboo nañu jàppale Prince.
Prince.
Waaw, Pikine moo wax Waaw, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, xam ne Pikine tey mbërë nga fa muy Prince njool 2 mètres nangam.
daal ci révélation. Mu mel ne
Waaw, mais si moom Mor Kankang Bawol dañ ko war a jàppale, jàppale ko bu baax a baax. Waaw, mi ngi noonu, ndax day boo dee xool Mor Kankang mi ngi xale am, mi ngi doole, mi ngi puissance, mi ngi physique, am de mi ngi arñi boo xam ne day neexal lamb. Vraiment daal ñoom.
Ñaar bu ma la gisee kontaan naa ci ñoom ñaar, ndax boobu seen état laa xool.
Jërëjëf.
Waaw, ku ci Yàlla jox ndam nga xam ne Yàlla yow la ko jox la, mais vraiment daal ay mbër yu dem nañ, vraiment daal entraînement rek lañ leen te bu ñu summeekoo ni ma gis leen ñëpp a kontaan ci ñoom. Ndam nag Yàlla moo ko joxe. Ku mu ci jox ndam nag nga demaat sant borom bi, kenn ko ku jël def rek demaat entraînement xam Làmb kese, waaw.
ne làmb la.
Ñu ki nekk Bombardier bëri nañ ñetti yoon.
Jërëjëf, tegal foofu sa baaram. Saka, lan moo la dugal ci da ngaa juddu fekk ngemb la ci kër gi?